Mais actuellement tollaguñ ci bilan pour mën a xam ñaata lañ ci dépensé pour mën ci wax. Xam naa suñ ko defee rek peut-être du ñàkk ñu communiquer ci, incha Allah.
Non, combat bi la wax, noo def ba sauver ko.
Ba sauver ko, taas bi.
Waxu la xaalis bi nga def ci làmb ji.
Non, taas bi laay wax.
Taas bi.
Waaw, dafa xaalis bi dafa bari ba ñun jàpp xamaguñu bilan bi ñaata la.
Ok.
Parce que normalement jël nañ ay sept avocats wala six yoo xam ni te ñii Sénégal lañ nekk, ñii ñu ngi nekk Suisse. Kon mënaguñ xam ñaata lañ ci dépensé gum te pareeguñu quoi. Loolu moo tax duñ ci mën a communiquer gum léegi.
Beneen bi nu gars yi may rek ma laaj Balla.
Bien sûr.
Buñ la nuyoo champion Balla, yow làmb ji lan lay représenté pour yow? Sa diggante ak Siteu lan lay représenté pour yow?
Allo, làmb ji li muy représenté bëri na, parce que boo xoolee léegi làmb bëri na ay accident des jeunes yoo xamante ne vraiment ci làmb. Lii dal ci làmb neexul benn njabootu làmb. Te dañuy ñaan Yàlla aussi tamit, comme ñun dañ fay fekk ay champion yoo xamante ne bëri nañ ba bàyyi bëri, dara lu ñàkk fayda ci làmb mosuñu leen ci gis. Kon aussi tamit ñun dañuy sauver loo xamante ne aussi dañuy topp ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jógee, ñu nekk fi. War nañ sauver loo xamante ne vraiment xale yi dañuy gis lu rafet wala luy signature rafet. Donc wala nit koo xamante ne aussi tamit war na sauver làmb ci boor bu mu munti doon, ci wàllu ay problème, ci wàllu ay kon bàyyi. Boo seetee làmb ji, ñëpp yaakaaroon nañ ne tey du am. Tey moom bu ci dépassé xaalis bu bëri ba nga xamante ne vraiment et neexul, te jàpp naa ne ak ku mu munti doon, muy mbër, muy ñoo xamante ne war nañoo teew te teewaguñu, day pénaliser lu bëri ci, waxuma mbër bi sax, mais ci njabootu làmb. Ndax làmb léegi da ngay fay nit koo xamante ne da ngay signé ak moom contrat, nga remplir sa contrat ba mu mot. Dafa bëreetul ci ay mbër yoo xamante ne ay exemple lañ, te loolu du nekkul lu rafet. Waxaguma nag ko comme suma adversaire ñëw na wala ñëwagul, mais dafa jaadu nit boo signé contrat nga respecté sa contrat ba mu mat sëkk, ñëw heure, respecté heure, règlement yi ñu la jox nga ñëw di ko respecté. Loolu dafa am solo aussi tamit ci njabootu làmb, ci aussi tamit bokk na luy sauver làmb. Ndax tey boo xoolee am na signature bi fi jóge, suñuy frère lañu, suñuy rakk lañu, xëy na peut-être demee nañ ay fugg boo xamante ne du baaxul ci làmb. Kon ñu ngi leen di ñaan rek ñoom ñu leen di encadré ak ci yor seen saf, ñu gën a dimbali xale yi ci façon yi nga xamante ne jël nañ ko ci làmb, te boobaa làmb day yàqu. Kon ñun lépp lu ñuy mën a def rek pour sauver làmb, pour aussi tamit combat bii nga xamante ne promoteur bi moo ko sauver boppam, ñun dañuy yàqamte bis boobu pour mën a bëggal Sénégalais yi, bëggal amateurs yi aussi yi nga xamante ne ñoom ñu ngi xaar làmb ci.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Père, c'est bon.
Mais foofu Malick, question bi mu posé Balla ba mu répondre, bëgg naa ci rebondir.
Aca.
Parce que Balla wax na dëgg. Mbër yi nan jàpp làmb. Bu dul làmb du dara. Balla Gaye mii làmba tax nga xam ko.
Dëgg la.
Ñoom ñooñu ñëpp nekk ay roi des arènes, bu dul woon ak làmb du nu nekk dara. Wala leneen la ñuy nekk lu bokkul ak li ñu am fii, te liñ fi gagné ci tur, ci teraanga, gagné ko feneen yombu la.
Dëgg la.
Ci amoy diplôme, jàngoo. Wërsëgu Yàlla nag kenn xamu ko. Mais ñëw ci làmb doon mbër, yor luy lore, yor ngànnaay. Indiscipline la. Parce que làmb la may lii. Xoolal, amul benn plateau discipline sportive bu am lii, amul ci Sénégal.
Déedéet.
Football bi c'est des milliards. Amul lii. Ban télé moo def plateau football bu mel nii?
Déedéet, amul de.
Bu saison demee ba jeex, la fédération di def plateau fii ci télévision yi. Ñëpp ñëw. Mais lii chaque 15 jours nga dem ci benn télé mu am fa lu mel ni. Télévision du caaxaan. Ñu jël la nga doon xale. Mais Yékini yàqul làmba. Mohamed Ndao Tyson, bi mu ñëwee dafa indi façon ngam bëree ko civilisé. Da doon yokk, indi lu bees.
Waaw waaw.
Moustapha Gueye dafa ñëw indi sport, indi làmb faas. Modou Lo xale la, bu dul woon ak moom parcelle ñu bari xamuñu parcelle. Modou Lo li mu fa def dafa bari. Te loolu làmb la.
Dëgg la.
Mais nga ñëw ci làmb, yow respecté woo service d'ordre, respecté woo promoteur, respecté woo CNG, respecté woo télévision. Nanu xoolaat seen bopp, ñoom ñoo ko moom ah. Bàyyi mi contrat yi mu signé, ay mbër la ko signé la signé lu ko Bécaye Mbaye ah.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nanu xoolaat suñu bopp, Malick. Nanu xoolaat làmb. Làmb du affaire bandi.
Déedéet.
Musoo dem, duma sa morom, am moom mandat.
Dépôt.
Mandat dépôt. Oh, ça c'est grave. Dañuy éduquer suñuy doom. Amoo mandat de dépôt di ko tiitaroo. Ça c'est grave.
Ñàkk a xam.
Ça c'est grave, Lamine. Nan ko xoolaat.
Macha Allah, macha Allah, message bu am solo. Mbokk yi, xale yi nañ ko jëriñoo, sama nag sama raq yi. Macha Allah, message bu am solo la HBK joxe. Joxal ma micro bi Père Lamine Samba. Père, gis nga ni nga xamante ni noonu la ñu tijjee waxtaan wi. Du ma la introduire naa la directement, defal lu la neex.
Non, c'est que salaamaaleykum, maa ngi ziar. Man mosuma xam ni toog seetaan nii la neexee ah. Je l'ai presque jamais fait. Mais li dal Alaaji Malick moo ma dal. Ko noo xamul noo koo xamul noo koy def lam la defa tax. Muy Baye Ndiaye. Baye, da nga amatul droit erreur yaag Aziz ci àdduna. Ndax da ngeen sumb benn affaire, Sénégal yi gën leen ko bëgg, diaspora bi gën leen ko bëgg. Bi combat bi sauvé Sénégal, dafa mel ni Sénégal moo jël Coupe d'Afrique des Nations.
Dëgg la.
Tout le monde a jubilé. Tout le monde, Sénégal dans sa écrasante majorité. Ñëpp ñoo jubilé. Ñëpp ñoo kontaan. Mais wax naa ni man li ma indi bàyyi la, mais aussi tamit ñëw toog pour féliciter benn nit, muy Modou Mbaye, sama doom.
Jërëjëf.
Li ma lay féliciter nag, sama biir xol laa ko tibbee.
Dëgg la.
Man damay faral di wax ni benn idole laa am ci làmb, muy Age Bécaye Mbaye. Moom dong laa bëgg a mel ni moom.
Yaa ma
Te li may wax noonu lu dëggu la ci man.
Yaa ma raw.
J'ai fait plus de 25 ans dans ce métier. Mais dama ñëw pour féliciter la.
Jërëjëf.
Ñaanal la jàmm. Am na noo doon doxalee, ñun sa ay baay dañuy ñëw jël lenge yi.
Dëgg la.
Mais fii boo fi toogee di laaj, looy laaj? Loo war a laaj, laaj nga ko. Loo war a def, def nga ko.
Jërëjëf.
Doxalal mbay, Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Loolu am na solo. Joxal ma Père Ray Ba micro bi. Père Ray Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Père Ray Ba bu Alburax. Père Ray Ba, kenn dootu ko présenté ci làmb. Père, bis baa ngi noonu, bisu le 19 20. Yaakaar naa ni bokkoon nañu ci wàccaay gi, doon bokkoon na ci liñ doon waxtaanee lu bari ci làmb. Tey yegsi nañ ci. Baye Ndiaye woo ñu fii tey ci la 2STV. Bisimilah Père Ray, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf Modou, jërëjëf Alaaji Bekkaay, mais jërëjëf Yàlla sunu borom. Parce que wax bi xam naa comme ni Lamine gàttale rek laay gàttale, parce que très honnêtement, lépp loo xam ne waroon nañ ko def ci journée bi, def nañ ko ci. Man dama ciy sant Yàlla bu baax parce que.
Bu ñu woowee boroom xam-xam yi ci làmb ji nag, waxuñu leen pour ngeen joxe benn xalaat nii rek après delloo mu kaw bi. Dañuy waxtaan ci làmb, dañuy waxtaan ci xam-xamu làmb. Balla Gaye numéro 2 daa am lu mu mën, Siteu am lu mu mën. Ku ci jël micro na nga ñu waxal ci combat bi. Bu leen joxe seen xalaat noonu noonu rek après ngeen bàyyi.
Dëgg la Modou, mais avant may ñëw ci Balla Gaye ak Siteu, je voudrais d'abord féliciter le promoteur. Parce que xam nga làmb dafa nekk suñu cosaan. Te mag ñi dañuy wax souvent, boo bëggee xam sa bopp da ngay fonk sa cosaan. Non seulement dafa nekk cosaan, mais dafa xëy nekk industrie.
Dëgg la.
Donc tey bu demee ba làmb toll fi mu toll, comme ni ko Alaaji Bekkaay waxee léegi, mu am des jeunes yoo xamante ne nii jël nañu seen alal, jël seen taxawaay ak seen mën-mën, seen kàttan yépp def ko ci làmb, pour que làmb man avancer, ay doomi réew mi di ci dund, di ci tedd. D'abord ñooñu dañu leen di delloo njukkal, di leen ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla yokk seen jàmm.
Amin, amin.
Parce que dañu jëm ci week-end boo xamante ne nii c'est une première dans l'histoire de.